Donc problème yooyu yëpp boo ko combiné, Sénégal moo tax mu métti fi mu ne nii. Waaw.
Léegi dugg nga sànq ci ay waxam, mu di le premier ministre. Gis nañ ne def na ay voyage ci sous-région bi, bëri na it fa nga xam ne ni daan na fay dem. Ñu bëri na ñu koy ŋaññi aussi, di laajte le pourquoi moom Ousmane Sonko du génn bitim réew wuti ay partenaires, mais ci sous-région bi rek lay yem. Voyage yi ci sous-région bi, ndax mënul apporter dara aussi Sénégal?
Lan la ñu mën a apporter ci ouguiya ak franc guinéen, syli guinéen ak ay pays yoo xam ne ñoo leen tane woon? Lan la ñu mën a apporter ñun? Mais Sénégal moo doon référence pays yooyu. C'est-à-dire d'accord nañ ci politique de bon voisinage, waaw, mais politique économique suñu diggante te ñooñu ñun ñoo leen yoree woon. Léegi bu ñooñu jëm, bu ñu demee bay xalaat ni ñooñu war nañ mën a toog ak ñoom ci benn ndab di xëccoo ak ñoom, mais kon ñun dellu nañ ginnaaw. Mais Sénégal mosul xalaat sax marché UEMOA ak affaire yooyu. Sénégal, c'est à l'international la doon xalaat. Sénégal référence la woon en Afrique. Mais nous sommes tombés bien bas.
Ah bon?
Ah oui.
Loolu lan moo ko waral, li tax ñu tombé bien?
Li ko waral mooy mauvais choix wu population yi. Moo indi lii. Sénégal demoon na ba nekk ci rampe de lancement de l'émergence, commencé di jóg. Fi mu ne nii delluwaat nañu ginnaaw. Ñu ngi mel ni ku dellu 1960.
En tout cas doy na waar. Ñu wax ci lan notre diplomatie déjà, ñu wax ci nan nga ko gisee. Gis nañ ne défaite yi ñi am fan yi bari na lool ci jongante ci biir continent bi. Nan nga jàngatee diplomatie bu Sénégal?
Loolu mooy wane recul Sénégal. Sénégal, suñu diplomatie dafa agressive woon. Pourtant diplomate yaa ngi fi ba léegi de. Mais ki jiite diplomatie bi moo xamul diplomatie. Ah, parce que diplomate yi fi nekkoon di def liggéey bi ba léegi ñu ngi fi, changé wuñu. Mais loolu moo indi yenn yi. Bu fekkee dafa da nga ñëw téye seen loxo ci ndab bi, dootuñu ñemee ci def dara. Parce que kat léegi esprit d'initiative la ñuy bañ. Moo tax diplomate yi toog. Te comme kenn du leen laaj, ñoom it ñu téye seen xam-xam toog. Mais Sénégal diplomatiquement bu bëggoon dara, non, dafay feeñ, ndax le ministre des Affaires étrangères fu ne nga koy gis ci dëkk yi muy campagne, le président de la République aussi di def ay déplacement wa kii. Sénégal, il est arrivé au Sénégal des fois mu bàyyi dara pour am leneen, parce que am na leneen lu muy yóotu. Mu bàyyee ko kii, dem uti feneen. Gàcce la ot di dem di am trois et quelques pour cent.
2%.
C'est-à-dire loolu mooy wane ni ñun liggéeyuñu. Diplomatiquement liggéeyuñu. Rayonnement diplomatique bu ñu amoon dafa doon feeñ ci sommet yëpp dans le monde. Gisati nga ñuy invité Sénégal? Problème boobu mu ngi noonu. Ah.
Ma ne bareetul.
Sommet dootoo ko dégg, déggoo benn sommet daaw ak ren bu ñu invité Sénégal. Suñu diplomatie mu ngi cantonné diggante Mali, Mauritanie, Guinée, Burkina Faso. Alors que Oui, alors que
Maanaam ci sous-région bi rek. demuñu, amuñu benn jéego buñ ci taxawal.
Monde bi dañ ñu xamoon Sénégal. Sénégal tuuti na, waaye influence am dans la diplomatie dafa rëyoon.
Mais doyen, ñu bëri ñu ngi naan remaniement du gàcce tey, ndax jotul aussi ñoom ñu daal di daanaka def prise de conscience, yëkkati Yacine Fall fa mu nekkee, teg fa keneen koo xam ne am na compétence?
Keneen kuñ fa teg, nii lay demee.
Ah bon?
Waaw, parce que amuñu link. Mais Sénégal am na ñoo xam ne ñu ngi fi, mën leen jàppale. Ña fi nekkoon tamit mën nañ leen jàppale, mais diggante yi lañu yàq. Mënoo ne ñii ay sàcc lañu ba pare, suba nga ne kaay jàppale leen ma. Booy xasee ñëpp, mënatoo dellu ci ñoom ne leen kaa leen jàppale ma.
Doy na waar.
Torop.
En tout cas mu ngi noonu, doyen. Ñu wax ci leneen, mu di Macky Sall ak possibilité pour mu nekk candidat fa nga xam ne nii moo di ca ONU, poste secrétaire général. Gis nañ ne jur na polémique bu bare bari, excusez-moi, gis nañ ne jur na polémique bu bari bari. Am na ñoo xam ne nii nee nañ mérité wu ko, Ñi ne waruñu ko jàppale déjà moom dayoom, ndax yegg na foofu, moom le président.
Xam nga ñii grincheux yi ñoo ëpp ci Sénégal. Ñoo xam ni Macky Sall bés bu nekkoon secrétaire général bu ONU, dina bëri ay blessé ak ay mort ci ñii.
Baanu.
Waaw, parce que xam nga lu tax? Macky Sall dafa am parcours exceptionnel. Amul benn politicien bu am boobu parcours. Nga nekk maire, nekk directeur général, nekk ministre de l'énergie, ñëw nekk ministre d'État, ministre de l'Intérieur, premier ministre, président Assemblée nationale, président de la République ci diir bu gàtt, même pas 8 ans. Yàlla moo ko lemal basang bi. Nit ki nag def ko ni ko Yàlla def moo gën, sinon chaque jour di nga am defet. Macky Sall taal bu Yàlla taal la, sànni ci matt moo gën di ko fay, ndax ñoom jéem nañu ba ñu toogee ba léegi ñu ngi jéem a fay, chaque jour mu gën a jëm kanam. Sénégalais yi nag ñoo ko yéene Nations Unies, te bés bu ko déclaré, Sénégalais yi dinañ ci kii.
Mais ndax mënuñoo jàpp ne candidature bi quand même daal nay nekk lu fiable, ndax gis nañ si si wax ci.
Oui, mais xam nga nit ñi Nit ñi, Macky Sall taxawagul ba léegi wax, gisagoo ko mu defar comité bu koy jàppale.
ci mbir mi.
Bon, nit ñi seen yéene ci moom pour mu àgg foo xam ni dina gën a mun a jàppale Sénégal. Loolu mooy seen yéene, parce que xam nañ ni am na compétence bi, am na relation yi, te fu mu taxaw àdduna jox na ko bopp. Kooku kay nit ñi dañ ko yéene. Ku ko yéenewul nag, chaque jour sa xol dina gën a génn, parce que chaque jour nga gis ko ci fi mu gën a kowee, te yow ñi la jiite mënuñu àgg foofu. C'est-à-dire xolu iñaan moo dugg ci Sénégal depuis 2014 ñii ba ñu ñëwee. Sénégal ku réussir woon modèle nga, mais léegi ku réussir sàcc nga. Sénégal amatuñu repère. Xolu iñaan moo nekk ci biir xol yi ba nga xam ni léegi mënatuñu gis lu baax, ku baax dootuñ ko gis. Ñi gore woon yëpp gor nañ leen. Loolu moo yàq dëkk Waaw.
gore woon yëpp gor nañ. Ah bon.
Ñi fi nekkoon gor yëpp gor nañ leen. Seetal ñii ba ñu toogee ba léegi, képp ku am baat, ku amoon baat ci dëkk bi, est-ce que gis nga mu wax ci? Patt la ñu def di leen seetaan ak population bi, parce que dañoo wax ba sonn, kenn nanguwu leen dégg. Ñi amoon baat ci dëkk bi yëpp dañoo toog noppi di seetaan, bañati ci wax, parce que tere tere mu të bàyyi ko mu gis. Voilà.
En tout cas doy na waar, mais moom Macky Sall, gis nañ ne ñu bari ne nañ le nouveau régime daf ko war a jàppale, mais le nouveau régime bari na ñuy nekk ci biir. Le cas de Waly Diouf Bodiang, nee na ñoom duñu jàppale ab assassin, ab koo xam ne dafa torturer seeni ay doom. Ndax jàpp nga ne vraiment Sénégal dina jàppale ñi lee?
gàcce Gàcce Sénégal mooy sous région bi présenté candidature Macky Sall mu jàll, ñoom ñu toog bañ ko jàppale. Gàcce la.
Gàcce la.
Sénégal dafa am benn moment boo xam ne
Muy ban moment?
Institution wu Nations Unies yu bëri dañ ko yore woon. UNESCO, UNUDI, BAD, affaire yooyu yëpp dañ ko yoree woon. Mais léegi suñu diplomatie dafa daanu. Ñii buñ la jàppalee sax doo gañe.
Kon yow bëggoo ñu mu jàpp?
Déedéet, bëgguma ñu jàppale ko.
Ah bon?
Waaw, parce que buñ ko jàppalee mooy daanu na.
Mais yow, nit ñi ñu ngi woote pour ñoom ñu jàppale ko, yéen ngeen ne bëggoo leen.
Bëgguñu ñu jàppale ñu. Waaw, bu Macky Sall nekkee candidat, ñoom nañ ko bañ a jàppale, parce que buñ ci duggee rek mu daanu. Waaw.
Ndax amuñu vision?
Ah non, kenn da leen xamul. Nañ bàyyi ñi ñu xam ñu jàppale ñu.
Léegi bëgg naa balaa ñuy tëj ñu wax ci Macky Sall, Amadou Ba, APR ak nouvelle responsabilité, clash yi di dem di ñëw, ndax ñu bëri nee nañ tey coono bi ñuy dund Macky Sall moo ko andi, ndax moo xañ Amadou Ba ay moyens jox ko waa Pastef. Waa nouvelle responsabilité aussi gis nañ bu baax ngañe bi nga xam ne ñu ngi koy ngañe Macky Sall, animosité boobu nga xam ne installé wu na ci biir ñaari parti yooyu, parti boo xam ne nii ëllëg démb ñoom ñoo àndoon def benn coalition mu di Alliance pour la République, ba sax Amadou Ba nekk seen candidat, tey ñu beewu ñu féewuloo. Ndax relation yi jarul ñu xootaat ko bu baax a baax?
Ndax nit ñi gëm nañ Yàlla? Sénégal boo waxee dañ leen naan.